Taxawoon ne Barthélémy Dias kenn waru koo jële ci mairie bi fii ak 8 at yi, ne Macky Sall mi ngi teg pexe yi, kooku moo fi jële Barthélémy Dias ci ay.
Kii di Assane Diouf dikkaat ak ñun ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di ko fàttali lépp loo xam ne daf ko fee waxoon te li mu waxoon dara nekku ci. Mu nekk loo xamante ne ni Assane Diouf ñëwaat na ci li nga xam ne moom Ousmane Sonko doon def démb, di wax ne ay dige rek la fi def yoo xam ne dige woon na ko ba pare, mu ñëwaat ci, mais waxu fi dara ci li mu wax, li nga xam ne moom la wax démb. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen Assane Diouf te ñëwaat ginnaaw.
Yeah, morceau boobu dama ko indiwaat parce que dafa am lu xew tey Sénégal le 27 décembre 2024. Depuis le 24 mars 2024, gouvernement bu Sénégal dafa changé ci benn waay boo xamante ni daf ne woon képp ku ngeen falati bu leen ko may état de grâce, ne bis bu ngeen ma falee 2 weer ma soppi Sénégal. Ñu may ko 3 weer pour mu dem def DPG, nanguwu koo def. Dajalaatu dajalaatu ba am ay députéem pour ñu mën koo tàcc, mu dem toog indil ñu li ñuy wax duul PG. Duul PG nag mooy ngay wax di dige di dige di dige, te yow bi nga fa toogee ba léegi lépp loo fi mës a dige amul dara lu tege ci taabal ji. Ba tey jii, tey la sénégalais yi gën a sonn. Ba tey ci sa biir wax nee nga sénégalais yi nañu takk seeni ceinture te muñ, takk seen xol, takk seeni sër te préparé, xam ne dina metti ndax nguur gi fi nekkoon lim ñu fi bàyyi. Te loolu yépp yow dénoncé nga ko, teg say jéego ne boo ñëwee di nga ko changé. Loolu mooy Mimi, Mimi le menteur, l'incompétent, le manipulateur, l'incapable. Ñun duñ la bàyyi ci ni nga bëgg a yore Sénégal. Mais nag man nangul naa la lépp loo wax sénégalais yi parce que ñoom ñoo ko bëgg. Moo tax ma nangul la ko, duma ci xuloo, duma ci xeex, mais kenn mënta tëj sama làmmiñ ba duma wax sama xalaat. Te bis bu nekk li ñuy wax ñun yee mën na leen a bañ a neex, gëm leen, bu leen neexee ngeen bañ a gëm, mais histoire moo ñuy àtte. Te àtte nañu 8 weer yi bi ngeen toogee di wax ne dëkk bi doxatul. Àtte nañu 8 weer yi bi ñu leen ciblé yéen jaaykatu fëgg jaay yi. Àtte nañu 8 weer yi bi ñu leen attaqué yéen marchand ambulant, cek-cek, transport ak lépp loo xamante ni mi ngi yëngu ci Sénégal ba ci BPT bi. Kon Yàlla gàccee la guñu ñun ci li ñuy wax, parce que lépp lu ñu wax rek am na fu ñuy jaar ba teg ci suñu baaraam. Mais li am tey dafa daw yaram, parce que ki fi taxawoon ne Barthélémy Dias kenn waru koo jële ci mairie bi fii ak 8 at yi, ne Macky Sall mi ngi teg pexe yi, kooku moo fi jële Barthélémy Dias ci ay pexeem ak ay nitam. Ki fi taxawoon ne Barthélémy Dias dañu ne criminel la, reykatu nit la, askan bi ñoo ko fi teg, kooku la Pape Djibril Fall jàkkaarloo tey ak Abdou Mbow posé ko question ba léegi ñëwul ci question bi. N ba pare moom muy jéem a yóbbu sénégalais yi ci maanaam moralu yee nañu génnee n ci politique ak affaire yi. Sëñ bi, yow kan ngay waxal? Sëñ bi, yow kan ngay waxal, monsieur DPG kor Adji Sarr? Yow mi jàkkaarloog Adji Sarr sa biir kër amul jigéen ju ko dàq, nga woowe ko dàngin gu ABC. Tey yaa ngi protéger jigéen ñi, nee nga li nga defal jigéen ñi bari na. Anta Babacar moo xamul nu mu war a waxee ak yow, mais am na ñeneen ñu xam ne lépp da leen fee fekk ñu xam ni ñu war a waxee ak yow. Sëñ bi, yow kan ngay waxal ci respecté bi nga respecté jigéen ñi ba sa jabar toog laaj la ndax demoon nga fa, nga ne ko déedéet, xam nga ko, nga ne ko déedéet. Gee jot nga def conférence de presse ne demoon nga fa, xam nga ko, waaye lañ lay jiiñ du yow. Kan ngay waxal ci respecté jigéen? Sëñ bi, yow kan ngay waxal ci respecté suñuy institution?
Faalewuma institution wu Macky Sall. Hey, man tamit faalewuma institution wu Mimi. Faalewuma justice wu Mimi. Sa tur dama ko jombale sama làmmiñ. Sëñ bi, yow yaa ñuy jox moralu soxor, en ak iñaan ñu génne ko ci politique bu Sénégal. Sëñ bi, yow traité nga fi police de tous les noms sa buntu kër. Traité nga fi gendarmerie nationale ak le général Moussa Fall de tous les noms sa buntu kër, sa biir salon. Traité nga fi suñu juge yi de tous les noms sa biir salon. Traité nga fi suñu président de la République jóge Casamance ne maa ngi ci yoon bi, nañ leen daje Dakar, on va déloger Macky Sall, le traîner comme Samuel Doe. Kan ngay waxal ci n weesuwul loolu? Wala yow livre bi nga jànge Samuel Doe, dañ la wax ne Samuel Doe dañ ko doon raay, di ko diw karité, di ko maaseel comme Sweet Beauté. Sawaay, tontul ci liñ la laaj. Li ngay wax ñun intéressé wuñu. 7 weer yi ñu génn, 8 weer, sénégalais yi naqar rek lañu dëkkee, ci courant, ci ndox, ci dund gu cher, essence bu cher, gasoil, marché bi. Kon yow lépp loo fi wax rek, man duma ko tuddee DPG, duul PG laa ko tuddee, parce que kilifa guy fen moo gën a garaaw ci aw askan. Kilifa guy toog di fen moo gën a bon ci askan. Macky Sall, loo ko bañ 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 bañ, yorul woon làmmiñam di wax rek, te mi ngi doon def le tout pour sénégalais yi dund. Ngandal mbubb, raay dënn, takki verre, arrogance, yorul am réew de. Billaahi wallaahi, yorul am réew. Te di nga ci xam dara, sénégalais yi tamit dinañ ci xam dara, parce que ñoo ñuy àtte. Gudd fan ak wér-gi-yaram rek la ñuy ñaan pour ñëpp nag, pour sénégalais yëpp. Mais du yow yaa ñuy jox moralu ñu respecté maanaam yoonu politique bu Sénégal, parce que yow lépp luy en ci politique yow yaa ko jàngal sénégalais yi. Lépp luy en laa la wax ci politique, fen 6 000 milliards, fen 1600 milliards, astafurlah, 1 milliard 600 millions, fen, xam nga li ma la wax, 94 milliards, fen 29 milliards, fen 1000 milliards bërki démb. DPG bi lan moo tax waxuloo ci loolu? Wala député yi seen xel da cee génn. Loolu rek dimbali na la Sénégal ba kenn du muñ. 1000 milliards, 1000 milliards Mimi, junniy milliards yéen sénégalais yi, junniy milliards, waxuma 200 de, 1000 boo ko dee wax sénégalais yi jàngul nag dañuy defe ne 1000 francs la. Déedéet, junniy milliards, junniy milliards moom la waa ji wax ne am na benn compte buñ ko gis, lépp nekk ay kàcc. Affaire Barthélémy Dias, ñoom ñoo ko jëlee ci maire bi, nanguwu cee wax. Affaire Barthélémy Dias, chantier yi mu doon teg ci Ndakaaru ñu ngi commencé di ko arrêté. Moom Mimi ba pare bëgg a continuer di fen sénégalais yi. Yéen sénégalais yi nag, ñun nangul nañ leen seen lépp. Ku nekk am nga droit gëm li ngay gëm, ku nekk am nga droit bëgg li ngay bëgg, mais bàyyi leen ñi nga xamante ni tamit dañu am droit gëm li ñu gëm wala ñu bëgg li ñu bëgg, ñu bàyyi leen ñu gëm li ñu gëm, bëgg li ñu bëgg, Yàlla suñu borom àtte ñu. Mais moom amul pour di taxaw di wax kenn pour ñu dindi en ak soxor ak iñaan ci politique bu Sénégal, parce que moom moo ko jàngal sénégalais yi. Asalaamualeykum yéen waa Sénégal. Duul PG bi jàll na, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, muy lu doy waar ci diggante ki nga xam ne moo di Assane Diouf nag ñëw na ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax nee na moom du tudd sax turam, ndax nekk na koo xamante ne ni li muy wax dara du ko ci def. Moo tax daal Assane Diouf ñëw na ci Baax a baax a baax di wax ne kat ki nga xam ne moo di son kii di xamante ne nii moo di Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne lépp loo xam ne daf koy wax nekk na loo xam ne lu mu ciy def du ci def dara, nekk na koo xamante ne nii daal day diggee di dem rek. Loolu la fi bëgg a yaakaar ne moom la yoree réew mi, rawatina nag di wax waa réew mi naan leen fi ñu toll nii moom booy boo ngeen gëm ni affaire yi dina metti torop. Mu nekk loo xamante ne nii nag Assane Diouf nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekkul loo xamante ni li muy wax dara la ci gëmul. Moo tax daal Assane daal ñëwaat na ci bu baax. Ñu gis ni tey jii demoon nañ ci Assemblée nationale pour woote li nga xam moo di budget Sénégal. Buñ paree nag teg benn justice boo xamante ni day àtte ñëpp ñoo xamante ne nii ñoom ñoo bokkoon ci nguuru Macky Sall. Kon nag gars yi booy boo ngeen pare de te xam ne tey jii képp koo xamante ne nii bokk nga ci ñi nga xamante ne nii dañ lay topp, booy boo nga pare say bagage te bañ a daw, te xam ne instant yii nii moom ñi nga xam ne moo di nguurug Diomaye ak Sonko pare nañ pour tëj ñëpp ñoo xamante ne nii dañoo laale seen loxo dafa taqe te bokkoon ci nguurug Macky Sall gii jàll. Te fiñ toll nii loi bi 15 heures lañ ko war a woote fiñ toll nii ngir lan ñu daal di fas yéene àtte ñëpp ñoo xamante ne nii dañoo bokk ci ñi nga xamante ne nii dañoo laale ci mbir mi. Ki nga xam nag moo di Abdou Mbow, gis nañ ko démb, moom mu nekk koo xamante ne nii démb nekk na koy attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, muy dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax mayu ko dara? Parce que nekk na koo xamante ne nii à chaque fois day attaqué kii nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Tey nag gis nañ ko muy aalu di wax ni ni ñu wootee loi bi dara baaxu ci, parce que ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa waroon a ñëw te dafa yónnee. Mu nekk loo xamante ne nii dafa nekk loo xamante ne nii dina nekkaat problème ci stekk bi. Ki nga xam ne nag moo di Guy Marius Sagna démb tontu na Abdou Mbow di ko wax ni ko defal li ngay def te bu leen ko faale, bu leen xasa faale ki nga xamante ne nii moo di ñii di wax di mbéb mbéb bi. Kon boobu wax ji yaakaar naa Abdou Mbow moo ko moom. Abdou Mbow nag tey dem na ba président assemblée naan ko boo noppu dama lay génne ca bitti, ndax mën naa génne ki nga xam ne moo di Abdou Mbow wala comme ni ko Moustapha Niasse daan defee di génne lu Guy Marius Sagna wala. Mais sa waaye ni mu waxee génne gi dafa gaaw trop ji daan nag xaw a ki nga xam ne moo di Moustapha Niasse wala ñi nga xam ne ñoo ne woon président assemblée bu lay jàll daan nañ négocier ba mu xaw a yàgg ñu doog a génne, mais inde rek dama lay génne, loolu day mel ni day yomb trop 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 trop. Kon daal di leen wax bu leen fàtte abonné su si di like vidéo yi di ko partager. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.